Salaamaaleykum chers téléspectateurs u seen télévision la RTT TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ku ci nekk fa nga nekk, ñu ngi lay fekk fa nga ne, di la nuyu, nuyu bi gën a rafet, di leen ziar, di leen tatagal, di leen souhaiter bonne et heureuse année ci année bi nu génn, di leen souhaiter bonne et heureuse année ci année bi ñu dugg, muy année 2022. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement dajewaat ak yéen, daje bu rafet bi ñu leen tàmmal. Tey nag ñu dellusiwaat fii di Natural Bio. Natural Bio, ku ko xam, xam ko ak la RTT TV, xam ko ak regroupement des tailleurs. Donc ñu dellusiwaat fii ci début d'année bi, seet si leen, seet si sunu ay partenaires, seet si ñi nga xam te ni yàgg nañu jëflante ak ñoom. Chaque jour ñoom ñu ngi innové, ñun ñi ñu ngi bëgg di ko feeñal, di ànd ak ñoom pour que lépp doon njariñul Sénégal, doon njariñul réew mi. Ñu ñëwoon fii nag tey seet si leen ci Natural Bio, ndax fekk nañ fi ay produits yu bees yoo xam te ni nii mi ngi ci biir. Ñu bëgg a ànd doxantu ndànk, toog waxtaan ak ñoom, wane leen teg ak produits yooyu, lépp doon njariñu askan wi. Allez-y, sama caméraman, ñu ànd dugg ci biir, ñu fekk si le directeur commercial, monsieur Ndiaga Fall Malayka. Bu ñëwee ñu toog seq moo ay jotaay waxtaan tuuti. Voilà, merci beaucoup. RTT TV ñoo leen seet si waat.
Waaw.
Bëgg a am jotaay waxtaan tuuti.
Kontaan
Ah, di leen souhaiter aussi bonne et heureuse année.
Bienvenue, toog.
Voilà, merci, merci beaucoup. Ok. Waaw, ñu amaat mbégte ak kontante yegg si fii, ñëw doxantu doxantu bu am solo bi ak dalal bu rafet bi ñu dalal fii ci Natural Bio. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ndax day baax boo duggee am at ba génn ko, dugg at mu bees, ñi nga xam te ni ñoom la la Yàlla booleel, ngeen ànd di rafetal, bokk liggéey bu rafet, nga ñëw doxantu si seet si leen. Moo waral tànk yi, jéego yu rafet yi ñu dox seet si suñu partenaires yi di waa Natural Bio. Ñu amaat mbégte partage waat plateau bu rafet ak sunu xarit, sunu genn wàll, muy monsieur Ndiaga, di directeur commercial, di nga xam te ne lépp luy marketing moo ko géré ci biir Natural Bio, surtout que Natural Production. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Monsieur Fall Ndiaga, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, sëñ Pape, di kontaan si teewaat bi, ndax yéen moom seen teewaay fi saa su ne mbégte lay doon si ñun. Waaye dañuy profité di nuyu mbokk yi xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen suwaay si at mu bees mi, di leen si ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, defal leen tawfeex, may leen fan gudd ak wér, ba lépp lu si nekkoon si ndok-ndok si at mee ñu génnoon, Yàlla buñ ko gis si at mu bees mi. Ndax boo xoolee 2021 bi, nit ñi sonn nañ trop si mbas meek lu ne sonn nañ si. Ñu ngi ñaan si kàttan suñu Borom, 2022 bi ñu dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñu bañ si am benn jafe-jafe si barki Borom Tuubaa. Pape, kontaan nañ bu baax si teew bi ngeen fi teew.
Ndiaga, ñun ñoo la gën a bekk, parce que partagé nañu plaisir bi, ndax Natural Bio day kër goo xamante ne ni day sunu kër. Di kër goo xamante ni Thiès waa yëpp xam nañ ko, kenn dootu ko làmbatu. Vraiment mu am partenariat bu rafet ak regroupement des tailleurs, surtout que ak la RTT TV. Vraiment ñu bokk liggéey bu rafet. Te it dañ ni booy def lu baax dafa jar di feeñal, di ko fësal. Te la RTT TV liggéeyam mooy xool li nga xamante ni moom la Thiès waa yi baaxle, lépp loo xamante ni tout ce qui est produit bu baax, tout ce qui est produit de l'artisanat, ñu wane ko ci base de transformation ak lépp loo xamante nii rek lu askan wi soxla la. Suñu télévision la RTT day ñëw présenté ko nit ñi, wan leen ko ba mu rafet ci ay image. Ndiaga, ñu am mbégte bu baax a baax a baax. Ndiaga, ak clients yi ak ci at mu bi nu génn, nan ngeen dundee ak clientèle bi ak jafe-jafe ñu at mi ci biir jafe-jafe liggéey bi ak yenn produits yi CRT, yenn kii, nan la ko waa Natural Bio dundee?
Waaw, alhamdulilah, waa Natural Bio moom loolu miin nañ ko, ndax at mu jot rek ak ni nga xam ne noonu la ñuy liggéeyee. Waaye damay profité rek, ndax si biir kàddu sax dimbali nga ma si ma profité nuyuwaale sunu clients yi nga xamante ni ñoom ñu danoo sopp Natural Bio. Fépp fu Natural Bio nekk rek, dañuy bàyyeeku foofu, sëñ Pape di fa ñëw di ko nembo. Bi nekkee Grand Standing, dañuy bàyyeeku foofu di fa ñëw. Dixième, la même chose, ba Touba it dañu fay fekk. Kon waa Natural Bio, seeni client amuñu seen fay. Te bu demee ba tey société bi àgg fii, client yu fidèle rek moom moo ko sabab. Te it waa Natural Bio, lépp loo xam ne ñu ngi koy yëkkati ko jox client yi, day nekk loo xam ni lu efficace lay doon. Moo tax client yan amoon daaw, ñoom la ñuy am ren, ba amaat yeneen yu bees yoo xam dañuy tàbbi si. Ñuy profité di sant ñëpp nag client, di leen ñaanal Yàlla, ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm, def leen taw feex, may leen fan gudd ak wér. Lu jëm si cadre nag doxalin bee client yi ñoom seen, yow yaa ma gën a xam kër gi ni muy doxee. Kër gi moom, saa su ne boo ñëwee, client boo fi ñëw den la dalal jàmm, waxtaan ak yow, soxla boo fi am, boo ñëwee ñu waxtaan ak yow, kaf ak yow, soulager la, saafara ko aussi, ba pare di ko suivre tamit en même temps. Noonu la Natural Bio di doxale ak ay client quoi.
Ndiaga, mbaa am ngeen satisfaction par rapport ak clients yi, demande bi ak ñi nga xam te ni dañuy daw wut si kër gi Ci wàllu produit nga xam te ni ñu ci bari, ndax kuy faju wér wér nga ci bëgg. Est-ce que satisfaction bi bari na ci retour yi amaat par rapport ak client bi ci année 2021 bi nu génn?
Waaw, macha Allah, sëñ Pape, kàddu laaj boobu dina nu yitteel lool, parce que mbokk mi nga xam ne mi ngi toog di ñu seetaan mën na jariñu si ñi nga xamante ni ale boo gis dañuy wax ne dafa am retour, waaye Natural Bio noonu leen liggéey. Ñi nga xam ne ñi ngi jëflante ak ñoom saa su ne, Yàlla xam na ne ñi ngi si am mbégte bu baax a baax a baax a baax, ndax kun si jëflanteel jox la si garab yi rek, soo ko demee jël ko si kàttan suñu Borom, lan sa wax yëpp di nga ko gis si garab yi. Foofu moom ñu ngi fay sant Yàlla bu baax kay.
Waaw, ndax dañ ni bu nit defee dara ba toll ci njeexteelu at, war naa def xayma. Te xam naa ni Natural Bio, ku ko xam, xam ni dañoo professionnel, macha Allah. Moo tax ñu laaj la laaj boobu, donte que xam nañ ko sax, waaye ñu bëgg suñu téléspectateurs yi seetaan.
Ñuy seetaan.
Waa ñu gagné ci bu baax a baax.
Effectivement.
Ndiaga, 2022.
Waaw, 2022 nag, waa Natural Bio dañ see indi yu bees tàq. Looloo sabat waa RTT TV tey teew fi, ànd ak sama xarit Pape Seck mi nga xam ne ñëpp xam nañ maa ngi moom. Moom it mu doxantu woon tey pour découvrir produit yu bees yi nga xamante ni moom la Natural Bio génne si 2022 bi. Tey nag, sëñ Pape, danoo génne lu jëm si cadre mu yokku kepp ba beneen numéro ñu soog a àgg si des.
Waaw, ndax tey jii vraiment boo xoolee sax suñu doxantu bi, wax nañ ma ci weewu bay ni ma waa Natural Bio am na benn produit bu ñu génne, mu ànd ak at mu bees mi. Loolu di lu am solo, Ndiaga. Ndax àddina boo ci nekkee da ngay ànd ak jamono. Te wolof yi dañuy wax ni nuru sa baay, nuru sa jamono ko gën.
Waaw, ko wér.
Waaw, te jamono boo ci nekkee da ngay dëppoo ak moom. Moo tax ku ne xam na ni nit ñi stress bi jàpp na leen. Corona bi ñëw na. Bari na lu mu indi jafe-jafe. Confinement bi. Dundin jafe na. Ba ñu bari ndeysaan gor yi seen genn wàll jóg na ci ñoom.
Wér na, wér na.
Ah, te it nag nit dafa war a def renforcement, parce que kuy dund war a def yëfi kuy dund. Waaw, ma dégg it ni am na produit boo xam te ni Good Food pour wàllu ñi tuuti. War a soxlawaat yokk ci wàllu régime alimentaire. Yokkaat seen jëmm ba wax dëgg Yàlla taaral seen jëmm, ndax nit boppam rek la am. Moo tax moom tey dañuy doxantu si rek, ñu dugg xool produit boobu ba xam.
Wax nga dëgg.
Boo ñu ko mënee présenté pour ñiy seetaan ñu dugg ci directement.
Loolu am na. Waa Natural Bio danoo génne benn produit boo xamante ni si at mu bees mi 2022 bi, ñu tuddee ko Good Food. Good Food nag turu anglais la, maanaam xam naa dina jaaxal si ñu bari lu tax ñu tàmm turu Good Food, bàyyi fi tur yi.
Tàllal ko nii tuuti suñu téléspectateurs yi man koo Ràññee, xool ko.
Man koo ràññee quoi.
Aha.
Li tax ñu bàyyi fi tur yu bari tu indi turu anglais, te ñun suñu làkk di wolof, français, loolu am na sax ñoo xam ne jotoon nañ ma koo laaj si commentaire yi si internet beeg yooyu. Waaye si li leen mën a faram fàccelu ak ñu ni Good Food lan lay tekki aussi, parce que boo jëlee sa produit tuddee ko benn turit, war nga mën a xam lan lay tekki aussi, pour ki nga xam ne mi ngi lay seetaan mën a xam Good Food lan lay tekki. Parce que Good Food, yow mii di ma seetaan doon ma laaj lan mooy Good Food, Good Food moom mooy sell te baax en anglais. Sell te baax. Boo gisee ñu taamu nag moo anglais bi, danoo xam ni produit bi dina valable si àdduna bi fépp, te àdduna bi foo dem di nga làkk anglais.
Waaw, ndax dafa mel ni maa ngi gis ci côté bi ni benn numéro Fra. Waaw, mu mel ni da ngeen formalisé wu ba am ngeen autorisation au niveau international pour mën a génne seen ay produits, exporter ko mu dem à l'extérieur.
Waaw, ndax Natural bi dafay liggéey ak ITA. Xam nga moom produit bu mu si mën a am rek dina am Fra, parce que ITA bi ni liggéey jaar si laboratoire, ñu saytu ko, xool ko, ndax lépp luy dugg si biir doomu aadama rek dafa war a sell. Loolu moo sabab maanaam ñu jël turu anglais boobu jox ko, ndax am nañ yàqe ni produit bi dina génn, te àdduna bi foo fi dem, foo làkk anglais dina la tontu.
Jaaraama Natural.
Looloo sabab ñu indi produit bi tudde ko Good Food, nga xamante ni mboq lañ ko liggéey, sëñ Pape, ak fenugrec.
Mboq ak fenugrec.
Mboq, waaw.
Waaw, ndax dafa mel ni mboq mi base bi mboq la.
Waaw.
Voilà, léegi moom produit bu weex bi, loolu lan la?
Waaw, moom mooy fenugrec bi.
Mooy fenugrec bi.
Fenugrec moom boo ko xoolee moom moo nekk nii. Moom it si produit yi nga xamante ni si yéen indi tey moo nekk nii.
Mooy fenugrec.
Ñu koy wax xulba.
Mooy grain bi, xulba.
Waaw, mooy xulba. Kii produit li boo fi gis mu ànd ak xulba, xama ni yokk moo ko tax a jóg. Te xulba bi dafa yamul képp si cadre maas ak ñoom seen. Gis nga Good Food bi dafay dem ba, sëñ Pape, dafay génnaale si sa teint bi, si sa yaram.
Defaraale biir peau bi.
Peau bi daf koy génnewaale, mooy am na ferñeent yu nekk si biir yoo xam ne dafay defar lu jëm si cadre yaram bi, rajeunir yaram bi quoi. Parce que dafa am ay ferñeent yoo xamante ni dafay jouer si sa système immunitaire bi, tëggaat ko.
Macha Allah.
Forme bi mu reformé waat ko aussi, hanche yi mu génn ko, defar weeni xott yu baax tamit boo ko jël da nga koy am.
Macha Allah.
Bu fekkee tamit comme xale yi nga xamante ni danoo tuuti.
Lompoñ.
Yooyu xale yu néew kattan.
Xale yu néew kattan yi.
Surtout que nag réew mi dafa bari xale yoo xam dañuy sous-alimenté wu.
Waaw, surtout.
Ndax Njaga, foofu dinañ fa taxaw tuuti.
Waaw, taxaw tuuti.
Dañuy seetlu sunu kilifa yi. Léeg-léeg ñi xaw a néew doole, ñu baal ma ci kaddu gi. Dañuy def saa yu ñuy jëfandiku pour ñoom lu baax daal, bu xale dugalee loxoom ci bool sax, bu laalee benn morceau kii, ñu ni ko waa tegal, xale nga. Nangam te xale moo mérité dund. Ndax yow mi mag, atteindre nga say objectif. Xale bi yaakaar naa ni sax ñam wi gën a baax moom lañ ko war a jox.
Moom la ko war a
Moo tax daanaka xale yi dañuy xaw a lompoñ wala ñu sous-alimenté wu.
Loolu wér na.
Waaw, te kon produit mel nii day baax ci sunu xale yi.
Waaw, da ciy baax, ndax boo xoolee sunguf si, sëñ Pape, ak eau tiède sax day dem. Bu la neexee tàngal ndox si ndaali ñëw, boo fekkee ne amoo jot lool, tàngal ndox si ndaali, nga tibb ñaari kudd wala ñett def si kaa, jël ndox mi sos si ko mu yëngal.
Macha Allah.
Day dang lool nga naan ko, te day fees sa biir ba pare, dina am yoo xam ne ay bagage yoo xam ne dina ko def si say mbir.
Macha
Parce que boo nee ba jeex ba am këru location yooyu jigéen ñi faral di am, soo koy jël da koy fat.
Macha Allah.
Comprendre nga? Bu fekkee da nga bëgg tamit problème mu masse ancien yooyu génn tamit, dee ko jël moom Good Food bi.
Macha Allah.
Li ëpp solo nag mooy sunu yaay yi nga xamante ni danoo daw ba dee ak sunu maam yi toog sa kër ga, nga xamante ni bëñ sax amatuñu ko, jëla Good Food bi den ko defaral.
Moom dañ koy def comme ni ñuy defee comme ruy.
Waaw, bu la neexee nga togg ko comme ruy, bu la neexee nga boole kook fonde, bu la neexee nga tibb ñaar ku def si sa meew, bu la neexee nga boole kook yaawur, bu la neexee boole kook cere ak meew kii.
Mais moom dafa mel ni sax kon sama mbokki ngeen xam naa moo dafa mel ni lu xaw a am solo sax nag.
Waaw.
Ci wàllu xeeti man nga mën cee sax a reer.
Da nga siy reer ba suur. Teyit am na si benn mbir lu si am, bu la neexee beñe ko.
Ah di.
Am na ñoo xam ñu ngi koy beñe.
Boobu moom ku mel ni Baye Yoro Gueye ci Medina Fall waroon na koo dégg.
Waaw.
Macha Allah.
Am na si jigéen ñu xarañ ñoo xamante ni même ba si fast food yeeg yooyu dañ koy jënd, buñ defee seen mélange farañ ba pare, ñu tibb ko si, sotti ko si, mélange ko, soog koo lakk. Dafa am beneen goût bu muy jox beñe bi.
Waaw, te bu boobaa da dul doon beñe ak farine.
Waaw.
Waaye beñe bu ànd ak ay yëf lay doon.
Ay yëf lay doon.
Macha Allah, macha Allah. Waa kenn du waa Natural Bio. Kenn du waa Natural. Mbokk yi, nanu santaat sunu jàmbaar yi. Du ma tàyyee ci di ko wax. Gis nga am réew boo ci bokkee, ni ko woykat bi di waxe, bo réew mu ne dafa am woy, te bokk ca woy wa mooy tax woy wa du réer. Woy nag mooy ay cosaanam, ay aadaam ak richesse bi nekk ci biir réew mi. Faaw ñu jéem a gëstu, ubbiwaat xel yi, nammat ko, génne njariñ yi, exploité ko, askan wépp jariñoo ko. Macha Allah. Njaga, mu mel ni moom defu leen ci benn produit bi kese, mel ni gën ngeen koo yaatal.
Waaw, moom yaatal nañ ko parce que am na si boo xamante ni sans sucre bi day am pour diabétique yi.
Pour diabétique yi.
Waaw.
Préparé ngeen pour diabétique yi.
Préparé nañ ko pour diabétique yi, parce que àdduna bul sóor sa bopp rek, da ngay sóor ñi nga xam ne Yàlla nattoon na leen, ñu waa kër docteur tere leen suukar.
Effectivement.
Boobu préparé nañ ko ba nga xamante ni yow yaay xool sa suukaru bopp nga def ko si.
Noppale na de.
Waaw, di ko utiliser.
Noppale na, Noppale na.
Te li si gën a neexati, Pape, moom dafa disponible si marché yi sax, boutique yi. Parce que même boutique en gros yi nekk marché central dañ koy jënd.
Très bien. Ah, seen boutique partenaire yi.
bu yii day dem ba Waaw, boutique partenaires yi. Même boutique koñ yi ñoom dañ koy jël si en gros yi di ko jaar si koñ yi détail.
Te ñoom bu ñu ñëwoon, supposons bëgg ci benn lot.
Waaw.
Pare ngeen pour jaay ci nit ñi lot, gros, demi gros, détaillant?
Fi mu toll nii commerçant Touba yi ñi ngi dugg si fii di ko jënd si, di teg ay si seeni oto di ko yóbbu Touba di ko jaay. Fi ne boo xoolee Bawol la gën a yëngu ak Dakar ke Thiès, te Thiès lañ koy liggéeyee.
Macha Allah. Macha Allah.
Waa Thiès, ngeen bàyyi loolu si xel, di liggéey benn mbir ba waa Touba di ko fa jël si ak waa Dakar te xamu leen Good Food bi, loolu erreur la si yéen. Ngeen waaj bu baax, xam ni Good Food bi yéen a tax mu jóg, te ñu ngi jub si koor gi. Képp koo xam ne ni yaa ngi waajal koor, jëla Good Food bi nga koy utiliser di ko boole ak meew, dina la téye si koor gi ba dootoo xiif. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Disponible na si boutique yëpp, disponible na si boutique natural bio yi nga xamante ni moom lañ am, bi nekk Grand Sandi ak bi nekk dixième. Foo si dem, boo ñëwee den la ko jaay. Biir marché central am na boutique yoo xam ni ngi ko fay jaay, boutique koñ yi dañ koy jaay. Moom Good Food bi daal mi ngi nii, indi nañ ko pour askan wi. Mboq lañ ko liggéeyee, loo xam ne fii la bàyyi si, fii lañ ko bàyyi si sunum réew mi, boole ko ak fenugrec nga xam ne ni complément alimentaire la. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu appétit, duñ lekk bu baax, ba pare duñ nelaw guddi, ba pare en même temps duñ naan ndox mu bëri. Buñ koy jël dina leen lekk loo, dina naan, ba pare dina nelaw. Kooku ñu bàyyi ko xel bu baax.
Te amul benn effet secondaire.
Te amul benn effet secondaire parce que à base des plantes la, parce que mboq moom amul effet secondaire, parce que naturel la, si suuf si la saxe.
Ñore fa, ñu jëlee ko fa, góobe ko fa, gar ko, defar ko comme ni ñu ko war a defaree. Kooku du am benn te raxaatuñu si lenn produit chimique.
Macha Allah.
Lépp naturel la, parce que Natural Bio moom naturel rek lay liggéey.
Macha Allah.
Waaw, bio la.
Macha Allah, am na solo, bio la. Loolu di kàddu yi Njaga mi nga xam te ni moom la ñu toogal. Dañuy am mbégte saa su ne di toog ak moom di waxtaan, ndax moom day jàmbaar. Nee naa ko moom mooy docteur jamono ji, ndax jamono da ngay dëppaloo ak moom. Fi ne fi ñu toll ci consommer local, fi ñu toll ci jëfandikoo li nga xam te ni mooy sunu richesse ci base de plante, ci bio naturel. Loolu nañ ci góorgóorluwaat, nañ góorgóorluwaat bu baax a baax, ndax nit ku nekk fa nga dëkk, Yàlla meññal na la fa la lay faj ak la lay dundal. Te ñoom li nga xam te ni mooy gàncax gi, bu xaal jotee nit ñi ni xaal am na, dem jënd ko, lekki ko, daal di sànni pare ji. Ñoom ñu ni déedéet, nañ ko jël, jël grain bi, jël xaal bi, liggéey ci loo xam te ni bu fi xaal jógee sa xaal dafay desaat. Ndax ba léegi ci Natural Bio, xam nga ni jamono bii du jamonoy mboq, waaye mboq ngi fi, ndax boo ñëwee ba Natural Bio fekk fi Good Food bi, ñu liggéey ko, bàyyi ko fi, dolli ci yeneen ak yeneen yoo xam te ne dañ koy gën a renforcer pour que sunu njaboot gi nga xam te ne dañoo xaw a néew kàttan, mu mën leen renforcer. Njaga, mu mel ni da ngeen cee liggéey beneen produit, lu mel ni crème.
Waaw, gis nga comme pommade bi nga doon wax léegi, moom fenugrec la. Kii fenugrec kese la. Li lay wan ni la njariñu produit Good Food bële, moom lañ jël ñu accompagner ko. Moom fenugrec bi rek kese moom lan ber liggéey si crème bi. Parce que comme tey dañu wax ni dañuy wane pour lu xam ne day yokk nit rek. Dafa am nit ñoo xam ni, sëñ Pape, dañuy am kaw te du am suuf.
Kii crème am la quoi.
Waaw, léegi nag maanaam ñi xam dañuy am bindu gaynde, kaw gi rëy, suuf gi dara du fa am.
Waaw, te ci góor Yàlla yi sax nag ci la tane ci soxna yi. Bindub gaynde ci góor ñi la tane ci soxna yi. Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Kooku du am njariñ.
Jigéen nag ndeysaan, Yàlla da ko war a gën a kii.
Waaw, gis nga.
War a buñ kii ñu xaw leen renforcer.
Léegi nag ñun ñu dégg si dégg boobu nag, jël crème bi liggéey ko ba nga xamante ni man nga koy jël di ko diwoo.
Mu koy développé.
Waaw, mu développé ko fekk si kaw gi, bu ko defee nga mën a maase.
Macha Allah.
Comprendre nga, crème bi moom partie yi nga bëgg mu développé rek. Soit Fesse wala sein wala hanche wala partie intime bu góor ak bu jigéen.
moom nga ciy diw.
Am na si góor ñoo xam ne dañ koy utiliser pour yokk jalambaan gi.
Macha Allah.
Waaw, pour yokk jalambaan mu gën a baax. Waaw, moom crème bi.
Macha Allah. Ah, xanaa ñu yëkkati ko, présenté ko suñu téléspectateurs yi rek. Ñi nga xam te ni seen partie intime yi dañoo bëgg mu gën a développé, gën a progresser. Ah, mi ngi noonu, ngeen xool ko. Parce que tamit nit ku nekk war nga waajal sa bopp nag. Ah, ndax wax dëgg Yàlla, addina moom addina rek la. Waaw, xëy na waaw, waxi télévision la, waaye daal tubaarkàlla Njaga.
Moom tubaarkàlla, waaw, moom tubaarkàlla rek.
Macha Allah.
Waaw.
Mu mel ni da ngeen ci am tamit beneen.
Am nañ si sirop.
Waaw, sirop.
Sirop bi mooy ñi nga xamante ni comme amuñu temps di.
Kii mooy Fini Plus.
Waaw, mooy Fini Plus. Moom fenugrec rek lañ ko liggéey moom. Moom comme bi ñu liggéey pommade bi ak grain bi, léegi sirop moom moo nekk nii. Kii boo koy naan tamit dina la may appétit, ngay nelaw guddi ba pare génne bagage yeeg ñoom seen.
Macha Allah.
Waaw, moom mooy sirop bi, moom moo nekk nii.
Macha Allah.
Waaw, moom it am na solo trop.
Macha Allah. Te kat maa ngi dégg ñu naan moom borom kër yi nga xam ne léeg-léeg dañuy tëdd rek nelaw xabaabal. Moom léeg-léeg buñ ko jëlee, mën ngaa dem ba vers guddi gi xaw a sori, mu yee la. Waaw, te loolu moom dégg naa ñu sirop bi, maa ngi dégg ñu ko wax.
Moom am na solo. Xam nga lu ma neex si yow mooy da ngaa xam bagage yi.
Waaw, xam nga Natural Bio dañ koo jege. Natural Bio dañ koo jege. Muy kër goo xam ne wax dëgg Yàlla, seen njàmbarte kenn lam-laamewu ko. Njaga, Natural Bio kenn du ñoom. Liggéey bi est-ce que yomb na? Est-ce que yomb na par rapport ak laboratoire bi? Xam naa ni sax ñu ngi jox rendez-vous sunu téléspectateurs yi. Émission bi di ñëw dañuy doxantul ba ci laboratoire bi, won leen waa Natural Bio ni ñuy préparer yenn produits yi, ak cellete gi, ak rigueur ba fa nekk, hygiène bi. Waaw, loolu jox nañ leen rendez-vous rek fii ak quelques jours ci kanam. Incha Allahu rabbi ngeen gën ko lii. Mais liggéey bi, rigueur bi, Njaga.
Waaw, rigueur bi, liggéey bi moom rigueur la laaj, patient ba pare ak courage. Moom ñett yooyu moo ëmb entreprise bi. Di nga si def ful la, def si fayda ba pare. Il fallait que tamit nga dolloowaat ko, jox ko cëram, parce que Pape, lépp loo xam ne lu jëm si cadre yaram, santé, du affaire u caaxaan.
Effectivement.
Luy dugg si biiru doomu aadama tamit du affaire u caaxaan.
Effectivement.
Kon kooku faaw ñu jox ko farlu gu mag. Loolu moo sabab il faut que ñu invité la barab ba nga ñëw def fa découvert.
Effectivement.
Gars yi seetaan, mbokk téléspectateurs yi seetaan li nga xamante noonu la ñuy préparer produit yeeg ñoom seen.
Dañ ci am plaisir.
Waaye li gën a wóor daal mooy si laaj bi nga ma laaj mooy, sëñ Pape, lii moom yombul, metti na foo ko natt nag.
Effectivement.
Parce que produit bio, ku la ko yombalal ku nekk xamu ko.
Waaw, ndax transformation dafa bari yu mu laaj.
Dafa bari lu mu laaj.
Jiital ci recherche.
Waaw kay.
Recherche bi ngay def.
Waaw.
Boo recherché ba trouvé, nga doog a def exploitation.
Waaw, surtout.
Doog a dem nag ci hygiène bi.
Hygiène bi.
Ak sauvegarder ko. Ba durée bi. Ak yooyu yombul, yombul effectivement.
Conservation.
Jaaraama, jaaraama Natural Bio. Lii di lu am solo. Ndax sunu doomi réew, lii rek lañ leen di xaare. Saa su ne ñu ngi war di góorgóorlu, di yokk seen xereñteef, ngir li nga xamante ni moom la askan wi di soxla, ñu présenté wu. Bu ñëpp meloon ni Natural Bio, njàqare askan wi dina jeex. Jaaraama Natural Bio. Ndiaga, 2022 ñu dugg ci, lan la Natural Bio préparé pour que ay clients ak ñi koy xaar?
Waaw, 2022 moom dañuy ñaanal àdduna bi yëpp ak sunu clients yi faral di teew fii, atum jàmm, ñu dugg seeg bisimilah rahmaani génn seeg alhamdulilah rabbil alamin. Di leen wax nit am na produit yu bees tàq yoo xamante ni bii ngeen gisagul mooy Good Food bi. Am na yeneen yoo xamante ni mi ngi si biir, si beneen numéro. Yow boo ñëwee di nga leen wan lépp. Comme waa RTT TV, ñoom liñ fi nekkal mooy askan wi leen fi nekkal, ñi nëbb ñu feeñal leen, li làq ñu feeñal ko ba pare wax njariñ ji. Dañuy xaar waa RT TV ba nu ñëw, RTT TV ba nu teew fii, ñu wan leen produit yi nga xam ne moom la waa Natural Production wàcce. Yéen ñëpp ñu ngeen jël ko jagleel ko askan wi, ñoom ñu teg si bët. Waaye si gàttal daal mooy am na produit yu bees tàq yoo xamante ni yu waa Natural Bio weesal yeesal si at mu bees mi.
Effectivement, dara du leen ci ump. Lépp loo xamante ni Natural Bio préparé na ko pour askan wi, dara du leen ci ump, ndax la RTT TV njariñam ak bëgg-bëggam mooy li nga xamante ne mooy li soxal askan wi. Loolu rek moo ñu fi nekkal. Ñoom ñooy jaamu askan wi. Ñu taxaw chaque jour li nga xamante ni moom la askan wi bëgg rek, fu lu mu ruqi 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 dinañ ko génne. Bu ko coono bi laajee ñu joxe ko. Bu ko njàmbaarte geeg fit wi laajee ñu joxe ko. Ndax seen njariñ ak seen bëgg-bëgg ci ay image ak son ak li nga xamante ni njariñ kese la. Loolu rek moo ñu taxaw tax nekk ci dëkk bi. Ndax télévision askan wi la. Ndiaga, kàddu gu mujj ngir ñu tàggatoo.
Waaw, xanaa sant sunu mbokku tailleur yi, jiital ci Mamadou Seck mi xam ne moom mooy président tailleur yi yëpp yu marché central ak au niveau Thiès. Di la sant yow mi, di sant tamit waa télé bi, waa RTT TV nga xam ne ñoom suñuy partenaire lañ yoo xam ne ñu ñëw leen tàmmal suñu bopp, bëgg leen suñu bopp, taamu tamit liggéey ak ñoom. Te it rëccuwuñu li tax ñu taamu leen di liggéey ak ñoom, ndax kàddu yi dina leer, image dina leer, te it ni nga ko bëggee saa su ne noonu koy doxee, ak disponibilité bi nga xam ne moom la ñu am saa su ne di fi teew. Di sant suñu mbokk caméra bi nga xam ne ni boobu ba léegi mi ngi teew, moom it dinu jàppale si liggéey bi.
Kooku Omar la, moom jàmbaar la.
Waaw, Seydina Omar, ñu ngi koy
Vraiment liggéeykat la, te image yi bu leeree ñoom la.
Waaw, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah, di leen wax ni rek Natural Bio moom, lu jëm si wàllum fajum aada ak cosaan moo ko yëkkati, mais bu nu moderniser d'une façon naturelle aussi, ñu bàyyi ko xel bu baax. Lépp lu jëm si cadre problème mu siti, hémorroïde, tension, ballonnement, rhumatisme, tànk métti yëpp, ku si teew fii Natural Bio, soo ñëwee jëflante ñu dinañ ko saafara. Am nañ fi tamit yoo xam ne pour ay fatigue générale, pour góor ñi nga xamante ni dañuy sonn ba buñ wàccee seen kër dañuy sonn coono boo xam ne duñ mënal sax dara seen bopp. Buñ jaaree si Natural Bio wut fi sërite yóbbaale, buñ àggee kër ga, fépp foo xamante ni wax na leen fa da ngeen faa war a dem, buñ bëggee dem dinañ jóg dem te duñ am jafe-jafe.
Macha Allah.
Waaw, rootukaay baa nga fi te mën ngaa root yóbbaale sa kër.
Macha Allah.
Waaw.
Bu teen bi barem ndox te goj bi jot te kii root am kartan, yaakaar naa ni ndaa yi dina fees. Yal na Yàlla barkeel.
Amin, amin.
Ñu ngi gërëm waa Natural Bio bu baax a baax.
Kontaan nañ lool nag.
Di amaat mbégte ci Njaga mi ñu toogaloon, di sunu xarit, di sunu am di jàmm. Ñu am plaisir bu baax a baax di partager ak moom, ndax moom sunu ami d'enfance la. Ba bu dul que addina bi ak liggéey bi nu boole, ñu mën a def ci moom témoignage. Jàmbaar la, te lépp li soxal askan wi rek moom mooy ay itteem bu baax a baax a baax. Xanaa bala ñoo yëkkati jotaay bi, ñu dem ak yéen ci rubrique bi nga xam te ni moom lañ leen tàmmal ci seen jotaay saa su ne. Tey nag li ñu leen di wax mooy luñutu. Waaw, dañu leen di fàttali ci luñutu. Ñu ngi éviter ñëpp ci ñuy luñutante. Nanu maytu di li ñu tante, ndax nit mi ngi nëbb loo xamante ne nii lu intime la ci moom, bëggul kenn di ko lu ñutu. Ama am na loo xamante ni boo ko gëstoo mën nga caa gis lu la soof, loo xamante ni dootu la bàyyi ba keroog sa àddina tukki. Am na loo xamante ni ump ga day gën nga lu ñutu ko ba xam ko. Kon tey loolu moo doon rubrique boo xamante ni moom lañ leen di ba baaxe, partagé ko ak yéen, mooy bu ñu luñutu. Yàlla sa borom sax nee na wala tajassasu, bu leen di luñutante. Lépp loo xamante ni lu nëbb la, nan ko bàyyi, ndax xëy bu dafa baax. Yàlla dafa sàkk guddi ngir li nga xamante ni mooy sutura. Kon nañuy suturaalante te bañ di lu ñu.
Di bañ di xóotal. Njaga, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax.
Waaw, di Gars yi numéro yi rek.
la tàggu ba beneen jamono. Effectivement.
Numéro yaa ngi affiché ci suuf. Ngeen
Waaw, numéro yi, waaw, ci suufu écran bi, numéro yaa ngi noonu di daw ci suufu écran bi. Waaw, boo ko xoolee, képp ku leen bëgg a contacter, boo leen woowee, heure bu ne ñu ngi fii. Même les dimanches, léeg-léeg en permanence am na ñu fi nekk.
Numéro bi nekk Grand Sandi mi ngi daw. Bi nekk Touba mi ngi daw. Bi nekk dixième fii ñu def émission mi ngi daw.
Kon yéen a ko dégg noonu. Seen natural bi ngi noonu. Njëriñu askan rek leen tax a jóg. Ba beneen jamono ci beneen émission.
Incha Allah, merci beaucoup.